Ay ca doore ko nguurug Sénégal ci Tribune yéene kaay, seen ak tële lan wane laa la wax nii, seen ak tële lan wane ci inondation bi. Taw mi mel ni kon kuy soog a door, gox yu sa bëri askan waa ngay xuus. Yéene kaay groupe des médias ni damay laaj dong ni damay laaj rek nag, ani 750 milliards yi ñu wax ne kon dépensé woon nañu ko ci mbënd mi ngir ak saafara wala saafara gu jur jàngoro lay niiru. Ay milliards yu ñu dépensé ngir jële fi inondation, waaye tous nag tey jii la ndox mi gën a bari kon ci gox yi. Tribune yéene kaay nii xanaa bu milliards yooyee deful effet, mesure yi ilimaanu jëwriñ ji war naa mën a def effet, mesure yi Amadou Ba jëloon warees naa mën a def effet xanaa, wala foofu du arrêt. L'Observateur ni ko rombal foofu du arrêt, mesure yooyee deful effet benn yoon. Soo ko weddee doxantul ba sa Touba, gaañaa ngay xuus laa la wax nii, seeni bagage mu ngay tëmb, la ñu dencoon nig dund kon nag ndox mi yóbbu na ko, foo jaar amatu fa, ndoxum taw mi fatt na fépp nag. Direct News ne kon damay laaj rek de, damay laaj mbaadu kon màggalug ren ji dana yomb. Direct News ne damay laaj rek de, aw laaj la bu ma samp. Sëriñ Bass Abdou Khadre daal dina koy tontu, nee na ko déet, bul tooñ de, yootul Vox Populi teg ca 24 heures gesul Alerte yéene kaay. Porte parole bu xalif bi neen loo leen wax nguur gi tooñ ko, engagement yi mu jëloon bu doon 100 de 92, maanaam 92 daanaka nag satisfaire na ko. Kon mbégte mi la nu am laa la wax ci gouvernement bi. Sécurité bi nee nañ daañ ci taxaw, 4500 policiers daañ ko fi andi, 2500 su ay gendarme daañ leen fi andi. Dispositif sanitaire bi nag ñu ne yemb na. Senelec ñu ne kàddu ya ñu yëkkati dalal na xel ya, yoon yu sa bari kon defaraat nañu ko. Serigne Bass Abdou Khadre nii su dee taw mi nag jàppale ne kon màggal gi moo tombeex nawet gi, kon faw mu taw. Li des kay mooy rek ñu gën a farlu, gën a farlu rek, waaye taw maam Yàlla gi yaakaar naa ne ku dul Yàlla mënu koo téye. Serigne Ousmane Mbacké ne ko wax nga dëgg nag, dëgg rek nga wax. Yootu l'info, Serigne Ousmane Mbacké mu nga cay xam ne nii farlu googee nag moom la ñu waroon gën a def ci liggéey bi, liggéey bi nga xam ne sumboon nañu ko, retard bi ñu ci nemmeeku bu ci amuloon jàppale ne kon ndoxum taw mi du toll fi mu toll ni fii ci diwaanu Touba. Ñu wax ko rek te dee, dama ne kon Touba laa la wax du inondé, nit ñi duñu xuus ka xuus jàll yegg Touba. Moo di Khalifa Sall. Yootu l'Enquête yéene kaay texte le mandat borom mottali yéene yi mu nga woon ca Touba ngir ziyaara laata màggal gi xalif général kullu murid Khalifa Sall moomee de. Xalif ba nee na ka doxalal ñitu jàmm nga, loolu la Sénégalais yëpp gis ci yow, te loolu daal dalal na xel ci yow. Foo fekk ak fitna yaa ngi say dox jàmm, di sa wax jàmm, ku la gis say bañ lay njëkk gis, say kàddu gis nañu da nga koy odd, woote woo fitna benn yoon. Kon Khalifa doxalal, ndax tiituñu ci yow benn yoon, doxalal laa la wax, am nga sama ngërëm, am nga sama ñaan. 2 minutes pour lire l'essentiel ni lii xalif bi wax, ku mu dalul sa xel de kon sab xel dootul dal. Khalifa mbaadu kon xalif bi dafa taal say lamp, mbaadu 2024 gii yaa aye. Walf Quotidien nii aye googee de xëccoo ga bari na sa lool. Suñu politiciens yi fu mu nekk ni wàcc nañu ci terrain bi. Idrissa Seck ndaama, Khalifa Sall borom motti yéene yi, Abdourahmane Diouf borom awale, Malick Gakou borom grand parti, Babacar Diop. Dama ne ñooñeex ña sa des fu mu nekk ni xuus nañu de, wàcc nañu ci mbedd mi fekk jaaskan wi laa la wax nii, ña ngay buuxante ci ay tournée ak ay visite de proximité. Le Point Actu ne gaañaa ngay def lu Bougane Gueye Dany miin laa la wax nii, tournée nationale sa la dëkk. Bougane Gueye Dany ma sa jóg, moom rek mooy politicien bi gën a jige askan wi, buy neex moom la ñuy gis, muy naqadi moom la ñuy gis. Le Point Actu mooy wax de, nee na Bougane Gueye Dany mu ngay rëdd aw yoonam de. Abdou Khadir Sanogo ci yéene kaay bi nañu ko nangu rek, Bougane Gueye Dany mooy politicien bi gën a jige askan wi, politicien bi nga xam ne moo gën a miin dëkku kaw gi laa la wax nii, politicien boo xam ne nii mayul dara président Macky Sall, te loolee nag mën naa fay prix de, ah kay mën naa fay prix nag ci élection yi ñu dëgmal. Li ci des kay mooy Bougane Gueye Dany mi réussir campagne am. Mamadou Sy Albert daal di ko cay feelu, nee na su réussir campagne am boobee rek day am dara, dana def surprise laa la wax ci présidentielle yi ñu dëgmal, ndax kat askan wi gën a jige gën a yey, te Bougane Gueye Dany mii la ñuy gis saa su ne seen pegg. Ma Sadio xaarul ba campagne bi dikk mu doog a wàcc, waaye nag su dee électorat bu Ousmane Sonko la teg bët bien boo mu xam ne du yomb nag. Kon Gueye Dany doxalal, bul gestu, ndax jël électorat bu Ousmane Sonko bi yombul. La yombul kay, Le Quotidien yéene kay nee na mooy plan B bu Pastef. Pastef boobee nga xam ne nguur gi daf koo tas. El Malick Ndiaye, Ayib Daffé ak Diallo Diop mii, dama ne kàddu yu méngoowul de, réeroo am na. Le Quotidien yéene kay nee na El Malick Ndiaye mii ak Ayib Daffé nee nañu Diallo Diop la mu wax xamu ko, ñun wutuñu benn yoon plan B, nañu ko xamee noonu, benn plan la ñu am, mooy sunu A B C ba Z muy pros, ñu xamee ko noonu nag mooy sunu candidat. Candidat bu Parti démocratique sénégalais, Sud Quotidien nee na mooy Karim Meïssa Wade. Coow topp na ko de, dama ne coow topp na ko ak bokkom ci élection yi wóoragul benn yoon, ndax coowal double nationalité bi faaw nag mu tànn benn. Waaw, jël bu France teg ne rek nag yootu bu Sénégal fii nga xam ne fii lay déggee Fara Wade Ndiak Alkalima Samba, bu ko déggee rek fii ci réewum Sénégal la. Kon teg bu France war na koo mën a yomb jël bu Sénégal. Ña génne Sénégal kër ngir jéebaane président Macky Sall moo di waa F24, gannaaw Juan Branco ak Saïd Larifou. Réew mi quotidien nee na waa F24 de yekk nañu lu mel ni xeme président Macky Sall sa ONU, bureau bu Haut Commissariat des Nations Unies bu droits humains la ñu dem laaloo fëgg buntu ba dugg. Lépp lu ñu xamal président Macky Sall lu baax dañu ko jël denc yebbi si table ji nag, lépp lu ñu ko xamal si lu bon laa la wax nii. Tribune yéene kaay nii waa président Macky Sall moomee looy xaar, ani looy xaar ngir tànn sa candidat? Lii rekk mooma yéem. Ba fii nag Benno Bokk Yaakaar amagul candidat. Habib ñaani xaar moom duma ko def, man damaa pare, man ak samay militant dajale nañu ko lu toll si 1000 si ay signature, 1000 parrain laa la wax, di ay signature la ñu dajale, lépp mi ngi nii ma téye.
Xanaa kon duma pare. Le Point ni kii pare kay mi ngi Bambey. Daam Ngom lay wuyoo, le lion de Bambey. Xala wax waa Bambey nee nañu neexul ba neex, waaye Daam Ngom bi ma mu dikkee ci arène politique bi ba léegi yóbbu na mag ñëpp à la retraite. Màggeti politique yi nekkoon Bambey doon balballu foog na ñoo ko moom. Daam Ngom dafa dikk yóbbu leen à la retraite. Gars yi laaj ma lu ñu koy woowee. Xale yi nee nañu ko le lion de Bambey a ngi nii. Daam Ngom la ñu pare ne benn match final laa la wax ni sa Bambey la mu mobiliser amatul. Moom Daam Ngom, le lion de Bambey, leader politique la de, bokk ci mouvance présidentielle. Muy mag ña xale ya nee nañ ko yow rek la ñuy topp, yaay sunu yaakaaru ëllëg, Bambey yu ëllëg yow la de, loo wax loolu la, foo nekk fa la ñu lay fekk. Bambey bu yees ak Daam Ngom, lii rek la ñu wax nag. Xale yi Bambey ñooy wax de, magi Bambey ñooy wax. Yootul Le Point, xale ya ña ngi say yóbbante kàddu président Macky Sall. Nee nañu ko boo bëggee dara Bambey gii de, jàppal ne buntu bi kenn rek la, muy Daam Ngom, le lion de Bambey, moom rek la ñuy topp. Le Peuple Quotidien takk jóg, ñun màggal gi rek la ñuy topp laa la wax nii. Yéene kaay bi ne tey laa leen di wan a leex les prédécesseurs de Al Muntaha. Ah kay, nee na gannaaw Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké da ngay wàññi benn Serigne Mouhamadou Moustapha, nga teg ñaar Cheikh Abdou Khadre Mbacké imaamu imaam yi, ñett ñu ne Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké, le choix du disciple à la place d'un fils, ñeent nga ne Cheikh Abdou Khadre Mbacké, l'espoir de Serigne Touba. Kii lañ daan dàkkantaleex ñàkk caaxaan laa la wax nii. Cheikh Sidi Al Mukhtar Mbacké daa di dikk, daa di dajale këri diine yi laa la wax ni, ñëpp jubboo. Serigne Saliou Mbacké, kii mooy le soufi, yaakaaru ndaw ñi, nekkoon seen xarit. Mu lax El Hadji Mouhamadou Lamine Bara Mbacké daa di dikk, moom ci boppam moo ubbil jal bi sët yi ba tey ji ñu dikk suñu xalif bu tedd bi laa la wax, Al Muntaxa, borom mbégte mi, xalif bi ci reeju neex ji, Serigne Muntaxa Mbacké. Ma yootu sunu làmb, maa nga ca làmba ja, Modou Lo, Ama Baldé, Tapha Tine, Eumeu. Dama ne rendez-vous bi le 9 septembre lay doon, fan ci ca Gambie, face à face bu mastam lay doon, Tapha Tine, Eumeu Sène, Modou Lo, Ama Baldé. Non, waa Gambie am ngeen lu leen Sénégal ñeewe laa la wax, face à face bu mastam. Kon mu ngoog di daj.
Xibaar yi des naka door ak taw mi wàcc foofee démb sa diwaanu Touba. Fii ci diwaanu Ndakaaru mi ngi taw ba léegi, jur na nag ay jafe-jafe yu sa mari ci bari nag. Jëruñ ñu dénk biir réew mi daanaka démb ma nga fa woon, Félix Antoine Diome demoon na fa ngir teewee ab ndaje ngir nag saytu liggéey bi fi mu toll jëm ci wàccaayug màggal gi, lu ci mel ni séddale ndox mi, wàllum assainissement, mobilisation wu 20 ci ay camion citerne yu sapeur pompier yi ñu ngi ko fay xaarandi ngir séddale ndox ma, ndox bañ a manqué. Camion bu sa nekk 30 000 litres daanaka lay def ni ab capacité 600 000 litres ñu ngi ko fay xaarandi foofee sa diwaanu Touba. Félix Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, ay kàddoom ñu teewlu ko Abdoulaye Diagne.
Président dafa jënd ay citerne yoo xam ni li ko tax a jóg mooy fépp fu ay nit di dajalooti ñu mën leen koo yóbbu ba su amoon sax perturbation ci fourniture ndox bi, citerne yooyu dina ko mën a remplacer. Bu ñu génnee ci biti dinañ gis ni indi nañ Touba 20 citerne yoo xam ne bu ci nekk dina def 30 000 litres. Kon boo ko boolee dañuy am ci saasi fii rek ñu toog 600 000 litres, te camion bu nekk mën na def ñeenti rotation par jour, donc par bis mën nañ am 2 400 000 litres par jour ci ndox. Loolu mooy li président waxoon ni nañ ko dal di indi fii Touba. Démb ci guddi camion yi ñëw na, ñu ngi gaare fii ci biti. Lépp it dañ ko teg ci loxo Serigne Cheikh Bass, mu xool nañ naka lañ koy organiser ak naka lañ koy jëfandikoo.
Sa diwaanu Touba la ñuy desandi ak comité d'organisation bu grand magal bi. Tiré nañu conclusion yi jëm ci wàccaay li extension bu réseau électrique bi daanaka dañu ko annulé. Doon na lu leen xala jaaxal responsable yi it, daanaka la leen jaaxal bokk na ca liggéeyub assainissement ba nga xam ne daanaka des na yëngal te ba fii noppeegul. Jëm ci wàllu ko wér-gu-yaram it ña ngay regretté caisse d'avance bi nga xam ne daanaka évolué wul. Leeral yi ak Abdoulaye Diagne.
Xayma bi mujj bi ñuy def ngir organisation Magalu Touba amal nañ ko. Ki jiite comité d'organisation bi di saabal manquement yi ci am.
Fukki nit yoo gis ñaari ab courant leen di yëkkati. Ñoom itam ñu xam ne excitation bi ñu waroon def mujjut mën a jàppale fii ak màggal gi. Wàllu ko sécurité. Bàyyi xel ne Touba mbedd yu mag yi rek moo am tëli. Kenn amatu foo jaar, ñëpp ci tëli bi lañuy jaar. Ñu yokk bu baax ñi taxaw ci tëli bi, rawatina rond-point yi wala ci diggante yi nga xam ne ñaari tëli dañ fa jaar.
Noonu coordinateur comité d'organisation bi wax kilifa yi ñu bàyyi xel.
Travaux d'assainissement yi ñuy def Touba, am na ay xeeti liggéey yoo xam ne dëppoowut ak nawet. Ñuy ñaan rek suñu ko fekkee te mu doon ay liggéey yoo xam dañ koy teel tàmm, ndax am na ci loo xam bu ñu fa jaaree, bu fi taw bi jaaree mu yàquwaat, daanaka peine perdue lay doon. Luñ doon laaj la mu mel ne ay escorte ak yu mel noonu, dégguma benn yoon police wax jëm ci wala gendarmerie. Lu mel ni wér gu yaram, caisse d'avance bi waxoon nañ ko, mel ne amul amélioration.
Doon ay remarque yu mu nangu ministre de l'Intérieur Antoine Diome.
Dëgg la, dafa am sax olof nu mu koy léeboo, yaakaar naa day wax ni buy taw kenn du fobeere. Buy taw am na liggéey yoo xam ne boo koy def ci biir taw du feeñ.
Lu jëm ci wàllum Ndox mi muy dalal xel yi ne jël nañ matuwaay yi.
Indi nañ Touba 20 citerne yoo xam ne bu ci nekk dina def 30 000 litres. Président dafa jënd ay citerne yoo xam ni mooy fépp fu ay nit di dajalooti ñu mën leen koo yóbbu ba su amoon sax perturbation ci fourniture ndox bi, citerne yooyu dina ko mën a remplacer.
Aja El Hadj Ahmed, matukaay yi nga xam ne jot nañu ko fa jël ni nguur gi jëloon ko ni engagement, porte-parole xalif bi nee na 92% daanaka lépp yemb na. Kon nag njort nañu ni kon màggal gi dana aw ci yoon, donte ndox mbaa nga fa dina xum taw mi.
Ah, alhamdulilah, nga sëñ bi moom du wax ndaxte yaayu ndax bakkanam. Ko defee nag bu waxee loolu daal, kon jàpp nañ ne 92% yi en tout cas daal mbir mi daal loo ci mën a jàpp rek mooy ndox moom, ndox mu sell te neex te Touba. Lu ñëw doyul. Lu ñëw doyul parce que ndox ma fa nekk moom ñëpp xam nañ. Kon ala kulli alin lépp lu ñu renforcer ci lu jëm ci wàllu ndox it, ñoom nañ jàpp ne rek du doy, war a jël nag matukaay gunge ñi nga xamante ni ñoom ñooy taalibe yi. Ba màggal gi daal nekk màggal goo xamante ni nii màggal gu mucc ayib lay ne. Waaye loolu ci wàllum ndox mi nga xam ne dañ koy jëfandikoo. Ndox mi nga xam ne nag dafa taa nag, kooku moom ñëpp a ca tegandoo bët. Touba màggal gi bu jotee, bu amul inondation sax, espace doyul, ndax doomu aadama yi nga xam ne ñoo fay daje. Boo seetloo laataa nga dugg Mbàkke ngaabu ba keroog nga yegg ca Njanja, foo romb ci mbedd mi doomu aadama yi fa la ñuy fanaan, fa la ñuy lal. Ndox mi nag kon bu melee nii, lépp lu gouvernement bi gaaw bu yeboon nañ ko xeb. Lu ko mooy rek maar di taal.
Mu nga Mamadou Fofana, donte porte-parole xalif bi wax na, waaye si ki yor comité d'organisation bi di safar gi mu ngay wax ne lépp li porte-parole bi wax lu nekk la, waaye nag farlu gi waroon naa gën a waroon nañ ko gën a gis si nguur gi jëm ci liggéey yi nga xam ne moom la ñu waroon sumb ngir ndox mi mën a wàññeeku.
Waaw, xam nga loolu dëgg la. Xam nga sax porte-parole bi sëñ Bass Abdou Khadre bu waxee 92% yëf yi daanaka am nañ ci satisfaction. Loolu dafa war état. Maintenant xam nga lan mooy wax ci. Pourquoi 8% des ci mbir yi? Dañoo waroon wax ne 100% kat am nañ satisfaction, mais 8% boobu noonu moom moo jaral liñ bët, parce que 8% amaana na mën na dem ba yàq sax li nga xamante ne nii kat lu ci bëri amoon nañ ko comme acquis, parce que 8% mënoo ko minimiser par rapport ak boo ko doon xayma en termes de difficulté. Bu fekkee ne ni difficulté lan la, wàllum ndox mi, citerne yi nañu wax, d'accord, effort la boo xam ne bu baax la, mais boo ko comparé ak li nga xam ne loolu la Touba di soxla ci màggal, ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum ndox, da ngay xam ne nii ce n'est qu'une goutte d'eau dans la mer. Beneen bi di li nga xam ne mooy wàllum inondation yi, am na ci liggéey yoo xam ne effectivement ku yor 18e safar na mu ko waxee, mais ñépp xamoon nañ ne fii ak 2 ans ci gannaaw, xamoon nañ ne tey jii nii dinañ dem ba màggal dañ koy amal ci nawet. Waaw, gouverner c'est quoi? Mais c'est prévoir. Loolu duma leen ko rappeler, ñoom ñoo ko gën a xam. Kon donc waroon nañ ci jamono ji nga xam ne ñëpp ñi ngi wax àdduna, ku ci nekk mi ngi jéem a dëppoo ak jamono, mu di lan changement climatique dafa nekk réalité. Na nga ko doon xaaree ak na mu nar a demee dootul demeeti noonu. Dëgg bu doon tàng day gën a tàng, bu doon taw day gën a taw. Loolu waroon na tax gouvernement bi mobiliser ses efforts pour mën a anticiper ci lu mel noonu. Mais bu fekkee defoo ko, toog ba heure bii nii bëgg a topp ci rattrapé wu, su boobaa difficulté yi rek la lay indil. Et malheureusement beneen bi di moo di ne c'est mission d'information bi nga xam ne moo amoon à l'Assemblée nationale, ñu doon saytu 750 milliards yi. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Dem nañ ci ay gox yoo xamante ne nii da ngay ñëw ñu ne la fii station de pompage moo fa waroon am. Xoolal, benn miir nañuy teg taxaw xool, xaalis ba lekk nañ ko. Waxuma ko de, ñoom ñoo ko def ci seen mission d'information bi nga xam ne ubbi nañ ko à l'Assemblée nationale. Mais est-ce que dañuy war di continuer aussi dans ce pays-là di génne ay milliards di ko dugal ci ay marché? Boo demee pour def constat, mais pratiquement yow doo bëgg lu dul xam fa nga nekk, parce que da nga naan ñii fan la xaalis bi jaar. Loolu mënut wéy.
Alors Simon, bu jëm ci liggéey yooyee, en tout cas foo fekkee sa diwaanu Touba, ñoom ñu ngay ñaawlu liggéey bi na mu yéexee tàmbali, liggéey bu yéex a tàmbali wala nanu ko defee des na, donte Antoine Félix Diome mu ngay wax ne buy taw kenn du fobeere. Sa Kaffrine nit loolu la ñu nemmeeku, def nañu fa ay liggéey, waaye terewul bu mu tawee metti na lool ko fu ci mel ni kon jàmm gën ak Kaffrine 2. Autorité municipale nag nee nañ dinañ def seen kéem kattan man ndox mi nga xam ne moo tàggatémbe ci yenn yoon yi ñu daal di ko fay jëlee. Alassane Balde ci ay leeral.
Kaffrine 2.
Ak jàmm gën askan ba fa nekk nag jamono ji ci xuus ci biir ndox mi. Loolee nag gannaaw taw yu métti yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci waxtu yu ñu génn, jural fa nag ay jafe-jafe ñi nga xamante ni mooy askan ba fay yeewoo. Ñoom ñooñe nag di def li ñu mën ngir fexe rek ba génn ci boobule coono.
Mais am na solution pour ndox mi. Chaque année ñu inondé, chaque année ñu inondé. Ba boo ko ñëwee en 2016 am na solution, mais solution yi.
Meeru gox ba nag teewoon fa moom it tàmbalee liggéey ngir rek génne leen ci yooyu jafe-jafe, donte xam leen nag danañu xoolaat bu baax li nga xamante ni plan bu gën a dëgër.
Problème fondamentaux ñu am mooy d'abord plan directeur d'urbanisme ba nga xam ne dafa dépassé, war ko yeesalaat 2013. Ah, mais plan instrument de planification ñoo war a conduire en plan directeur d'assainissement tar pour que exécutoire bi ñu équipé ko te moo am ay machines yu fonctionné, moo am chantier aussi. Ñi ko gagné nag ba tey mënuñ ko àggale. Loolu nag dëgg Yàlla créé na ay lorange ci population. Dama jàpp ne nit bu gagné marché mu jaar ci yoon, dañ ko contrôler mu def ko, buñ ko def mu dem ci yoon.
Ci jamono jooju nag askan ba yeewoo ci yooyu les quartiers nag ca diwaanu Kaffrine nekk ci njàqare ndax mën bu leen di yoot di yëf yi mën naa yokku, ndax lii di météo bi xam le ne nag ñu ngi xaarandi yeneen taw ci waxtu yu ñu dëmmal.
Alors ay liggéey yi nga xam ne dañ koy amal, waaye terewul bu taw mi baree mu mel ni liggéey boobee dara mu sax saafara bu jur jàngoro sax lay niru. Loolee la ñu nemmeeku sa Kaffrine.
Te bu moytuwul sax situation bi dafay continuer. Parce que xam nga y a quelques années banlieue bu Ndakaaru lañ doon coow. Après yëf yi tarxiis ba Kaolack, laalaale Thiès, Saint-Louis moom waxatuma ko. Léegi nag ñu ngi Kaffrine. Kaffrine, c'est vrai que daawoon na am quelques situations, mais li mu wone ren ji wone na ne effectivement lii dafa nar a continuer, dafa nar a continuer nag, te na dafa nar a également disperser effort état bi de sorte que finalement mënuñoo laal lépp, wala même bu ñu laalandoo yëpp fenn du pare, fenn du am solution. Foofu lañ jëm parce que lii ak liñ fi jot a defagum, le plan décennal bi nga xam ne jeex na daaw en 2022, gis nañu résultat mitigé bi nga xam ne moom moo ci am. Fii xëy na fu ndaw a ndaw ndaw ndawaan wala ci ay koñ-koñaan réglé na ay problème, mais le gros du souci est toujours là. Ndox bi ba léegi mi ngi sonal askan wi te yëf yi mi ngi gën a buuje tey jii côté Kër Massar. Boo ñëwee ci yeneen zone yoo xam ne mooy Touba. Touba pour man liggéey bi dafa yéex a tàmbali, mooy li Mamadou Fofana doon souligner sànq. Dafa yéex a tàmbali, d'autant plus que xamoon nañu même boo nekkoon 10 ans en arrière, boo defee ay projection nga xam ne màggal gi mi ngi sukkandiku ci li ñuy tuddee ñun weeru wolof, sukkandikuwul ci calendrier grégorien, di nga xam ne dina jëm benn jamono joo xam ne nawet bi day fekk màggal gi te dañoo nar a daje ci biir nawet, ci biir taw. Foofu rek waroon nañu mën a def ay effort teel a anticiper, mais chantier yu mag yi nga xam ne moom la ñuy def Touba mi ngi commencé kañ? Ces deux dernières années. Loolu réglé wul solution. Xoolal lu ñu jël 10 ans di ko def dans la banlieue de Dakar, réglé wul problème bi à 100%. Nga bëgg ko démarrer en 2 ans, war a tombeek nawetu ren. C'est vrai que daaw cofoon na ci, mais nawetu ren ji particulièrement màggal gi mi ngi ci diggu nawet, donc forcément taw bi da ci impacté. Résultat boobee ba nga soxla woon doo ko gis. Ministre bi nag wax na ko, xawma xelam moo ko may wala xëy na dafa am inspiration, nee na boo dee liggéey liggéey yi ci taw doo am résultat. Mais effectivement doo am résultat parce que yaa ngi liggéey mais mi ngi taw. D'autant plus que sax taw boobee dafa yàgg parce que taw na weer ci ginnaaw, taw bu mag boo xam ne ndox moomu daanaka ba léegi moo nekk ci koñ yu bëri. Ñëw na dolleeku ci taw yu bëri yi nga xam ne moom la ñu am fan yi. Yaakaar également njortu sax que ne xëy na fii ak màggal gi dina tawaat, parce que c'est vrai que des na ay quelques jours, mais bu tawee ci diggante bi, ñi nga xam ne ñooy jógee fépp ci biir Sénégal, fépp ci bitim réew, war a ñëw Touba, fan la ñu teg seen tànk? Ñi war a mën a togg dalal gan yi, gan yooyee fan nga leen di dalal, fan nga leen di toggale? Loolu yëpp ay problème la yoo xam ne solution bi je pense que dañ ko waroon a teel a anticiper, gënoon ko teel a anticiper que ni ñu ko defee nii. Et il a même fallu l'impulsion de Touba ca kanam pour ñu mën a anticiper, parce que demoon na ba situation bi Touba wala bokk suñu mbokki murit yi jàpp ne solution bi également ñoom il faut ñu dugal ci seen loxo. Comme dañoo jàpp ne état bi dañ leen a xaw a seetaan, ñoom ñu jëlal seen bopp yëf yi en main, ñu organiser fi collecte, ku ci nekk barkeelu ci, dajale ay milliards, commencé ay liggéey. Bu ñu commencé wuloon liggéey boobu amaana kon lan lay état bi di def? Donc heureux que la communauté mouride jéem a trouver ci boppam solution. État bi nag, ah, lii am am na ba pare. Léegi nag xanaa lu ñuy ñaan mooy xëy na maam Yàlla ji téye tawam ay fan, xëy na la fa nekk gaa yi góorgóorlu ngacc ndox mi Pour ñuy ñëw mën a nekk ci peut-être anam yu tane.
Yu tane, yu xaw a jàppandi daal. Alors El Hadj, ñu waxtaanee kon wàllug wàccaayug màggal gi, dem beex dikk bi. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum dem beex dikk bi, désenclavement, lancé na ni ki démb benn campagne zéro accident la ko tuddee, jëm ci wàccaayug màggal gi. En tout cas ci weeru septembre bi loolee la ñu bëgg, zéro accident. Mansour Faye moo di jëwriñ ba, nee na nag li mu seetlu moo di l'accident yi wàññeeku na wuteex daaw, te li ko waral bokk na ca nañu tere kon transport en commun yi daal di daw ci guddi gi. Simon Faye, Mohamed Diaw.
Yéene bi benn la, bëgguñu.